Nee na saa bu Jibril alayhi salaam di ñëw ci man di ma seet si, jëmmam la yor.
Attends.
Sëñ Tuubaa nee na saa bu Jibril alayhi salaam di ñëw ci man di ma seet si, jëmmam la yor. Xam ngeen kooku ponkal la. Sëñ Abdul Karim Touré moo ni sëñ Tuubaa woo na ko bis di waxtaan ak moom ci may maam Cheikh Ibrahima Fall, di wax di wax ba jataay bay tëje, mu ni ko Abdul Karim, mu ni ko Mbàkke. Sëñ bi jël baaraamu sànnikaayam ni ko riig ci nopp ndijooram, ni ko loo mën a dégg ne la wóor ni Ibra Fall raw na. Dellu ni ko Abdul Karim Touré, mu ni ko Mbàkke, bu jël baaraamu sànnikaay bi teg ko ci bëtu ndijooram, ni ko loo mën a gis tam ne la wóor ni Ibra Fall moom raw na. Sëñ Abdul Karim Touré bi mu tëddee ci lalam di war a wàcc liggéey 76, xam nga lu mu wax? Dafa jikki daal di binni ni alhamdulilah, maa ngi sant bu baax sama borom, di sant Serigne Touba. Ndekete murid yi yaakaar Serigne Touba yépp, ndekete yooyu Yàlla may na ma kàttanu ëllëg man naa ram mu ñëpp ñëpp desal ay place àjjana. Ñi yaakaar Sëñ Touba moom dong nee na mën na lool. Te moom xam nga fu mu jaar ak Sëñ Touba?
Waaw.
Ñett yoon la ko ay mbokkam nangu si.
Ok.
Xam nga ñaata yoon la ko ay mbokkam nangu si?
Waaw.
Ñett.
Léegi pour walla mbonte bu nekk ci yoon bi ak seeni waxkat, xoolal rek Ibra Fall, identité am lan la? Ibra Fall mooy daawul julli, daawul woor. Te boo nee Ibra Fall, xel yépp lu ñuy dem mooy ci bañ a julli, bañ a woor, mooy ñàkk julli, ñàkk woor. Boo tuddee Ibra Fall, xel yépp fa la ñuy dem. Léegi Bichri kàccoor bi, kooku la bëgg a baaxal ci bëtu nit ñi quoi. Ba mu dem ne la sax Jibril, mu ne Jibril buy wàcc, maanaam melokaanu Ibra Fall, jëmm kii lay jël quoi, jëmmu Ibra Fall, maanaam jëmm ku dul julli du woor, Jibril moom lay jël. Maanaam pour rek jox dayoo seen ñàkk julli beeg ñàkk woor yi, pour légaliser ko, pour daganal ko, faaw ñu jël chef ba, faaw ñu jël chef ba baaxal ko, parce que chef bu bañ a julli, ñàkk julli, ñàkk woor mooy Ibra Fall. Comme ñoom murit yi nuñ koy waxee, ñoom ñoo ko wax, du suñuy wax. Mooy seen chef ci yoon bi, mooy seen chef, mooy seen capot ci ñàkk julli ak ñàkk woor. Léegi ñoom bu ñu bëggee rafetal ñàkk julli bi ak ñàkk woor bi, suñ ko bëggee naayisal capot bi, chef bi la ñuy fexe baaxal ko ba mu baax, yellal, maanaam sellal ko ba mu sell. Bu ko defee nag, ñàkk julli ak ñàkk woor bi nag doogu mën a baax ci bëtu nit ñi. Léegi nag foo ñu créer ay kàcc, foo nag ñu def ay dessin animé, ay ñoom film, ay ñoom xawma jat li ak yooyu, créer ko. Mu ne la Ibra Fall, Jibril bu daan wàcc, jëmm Ibra Fall la daan jël. Laa xaw jëmm koo xamante ni islam maanaam dafa ne baat bi dañ ko got, bu doon islam la ñuy àtte, dañuy got baat bi. Ci ñoom murit yi lu ñu wax, ah man def man ñoom ñoo ne Ibra Fall daawul julli, daawul woor, ñoom ñoo ko wax. Ci lu ñu wax laay sukkandiku. Xoolal rek koo xam ni ci islam yéefar la, selon ñoom lu ñu wax mooy lu julli du woor, kooku yéefar la ci lislaam, kenn werante wu ci lu dul murit yi. Benn boroom xam-xam werantewul ku bàyyi julli yéefar la lu dul murit yi. Léegi kooku la bëgg a baaxal ci bëtu nit ñi, ne la kooku Jibril bu daan wàcc, nee na jëmmi Ibra Fall la doon yor. Boobu Ibra Fall existé wul sax. Moo lay wan ne gis nga seen fen yi, fenu murit, maanaam waxkatu murit yi ñu leen dàqa fen, man gisuma ko. Genre Bichri gii te dañuy fen, ñu leen déglu xam ne dañuy fen, sëriñ si leen déglu xam ne dañuy fen, mais dañuy continuer ñoom di leen envoyé ci télé ñu représenté tarixa murit di fen. Ba pare nee na Ibra Fall day ramb, maanaam ka daawul julli daawul woor, kooku mooy ramb, kooku rambuñ ko de, mais moom mooy ramb waat quoi. Ka daawul julli daawul woor, Ibra Fall léegi ramb wuñ ko, mais ka daawul julli daawul woor léegi moom la ñuy ramb. Moo lay woon mbonte tarixa murit, tarixa murit a bon, tarixa murit a yées. Léegi ñoom dañuy baaxar la bon julli bi nga xam ne kenn werantewul, kenn dama ne amul benn borom xam-xamu lislaam, amul benn kuréelu lislaam, ba ci sufiyanke yii, man sufiyanke yii ñuy tudd, boo demee ci seeni téere, ka bàyyi julli yéefar la. Lu dul benn tarixa bu ñuy wax tarixa murit, moom mooy baaxal ka dul julli, ka dul woor. Ba seen chef bi nga xam ne daawul julli daawul woor, nee nañ sax moom àllaaxira day ramm, moom jëmul safara de, waaye day ramm moom. Moom mooy ramm ñu daan julli daan woor.
Ka ko wax mooy Bichri. Fen rek lay def Bichri, kàcc rek lay def. Waaw, te du wax nag, bu waxee rek de, bu waxee rek ñu ne sëñ Mor Anta moo ne. Nettali rek, nettali. Dañuy lii mooy sufiyaan. Sufiyaan dañuy gis ay dajaal ñoo baaxal leen. Xool waxtaan bi, maanaam waxtaanu sufiyaan ki murit du nii nga war a jullee de, du importance woor de, nekkul importance aji màkk de, maanaam jël ay caaxaan rafetal ko. Loolu mooy waxkatu murit. Seeni tarixa noonu la dem. Ñu àggali dara, ñu àggali.
Ñetti yoon. Ndax bi muy jóge kër baayam bana fa daara joo xam ni dañ ñu ko doo dem di topp kenn, ndax fii xam-xam ni mu fi mel. Da sa baay génn na àdduna, sëñ Mor mutt fa Ture jur sa baay di aalim bu ni mu toll, ni mu toll ak daaraam, nga nar a wan lii ginnaaw di toppi ab sëriñ, doo dem. Ah, mu dikk ñu jëli ji ko, mu jógewaat fa dawaat bëgg sëñ Touba ñëwaat, ñu jël siwaat ko deuxième fois, mu jël siwaat troisième fois, sëñ bi dénk ko maam Cerno ni ko téyel ma ngóor si sama jarbaata, damaa bëgg a dem ci tukki, bu ma ñëwee am lu ma ko defal. Sëñ bi dem ci tukki bi ba jël si. Bi mu demee kër sëñ Siréloo sànnoo si ci jamono boobu, ndekete rakki baayam tudd sëñ Buuña Ture ñëw na jëlaat ko fa yóbbu ko. Sëñ bi laaj maam Cerno ni ko ana sama ngóor sa Abdul Karim Ture? Mu ne daa mel ne rakki baayam ko fi jëlewaat de. Mu ne lu tax ñu ko fiy jëlewaay? Ñun dañoo bañ mu topp kenn ba du jàng.
Gis nga, nettali rek.
Nettali.
Nettali rek. Diine joo xam ne nettali rek, du aaya du xadis, waaye nettali daal moom, ah, ahlan wa sahlan, ak ñoo ci ay. Waaw, ak meew, nettali meew, ñaari moom wohoho ay nañ ci lool. Waaw, c'est tarixa bi dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy waxkat yi, am ñoo xam ne ñooy encaissé. Ñooy encaissé mooy classe bu ba bas beeg genre. Ñii nag ñooy waxkat yi, ñii ñooy dem ngandal ngandal joobu tarixa bi quoi. Ñii ñooy dem jox ko valeur rek, maanaam ñooy créé fen yi fen bu ñu fenee xiir nit ñi pour ñu dem foofu joxe adiya. Léegi ñeneen ñi encaissé, bu ñu ñëwee après ñoom ñu daal di leen di cër. Waaw, dil la rek. Waaw, lii rek la. Gis ngeen de ne Ibra Fall yonente bi jëmmam la doon jël, maanaam Jibril bokk bu daan ñëw jëmmu Ibra Fall la doon jël, boobu Ibra Fall sa existé wul. Waaw, léegi pour bëgg a baaxal ku bon, lu tax ma ne baaxal ku bon? Yéen murit yéen Ibra Fall daawul julli, ku dul julli baaxoo, ku dul woor ci lislaam baaxoo, yéen a ko wax. Léegi nag moom dafa bëgg a ñëw baaxal ku bon kooku. Ba Ibra Fall boobu ku maanaam ku daawul julli daawul woor kooku ku baax la. Waaw, ba Jibril sax malaaka bi nga xam ne mooy bras du ba yonent sallallahu alayhi wasallam borom bi moom lay yónni, moom jëmmam sax la daan jël, mooy kooku nga xam ne daawul julli daawul woor. Yéen a bon, yéen a bon, mun a wax lu bon, mun a tasaare lu bon, mun a woo nit ñi ci lu bon, mun a def promotion lu bon. Gis ngeen de. Aca ju déglu beneen Mr Dra. Waaw, yow balaa xaaral mu naan signalé leen live bi, xaaral ma, voilà, signalé leen moo gën a yomb signalé live bi. Signalé naa la. Léegi déglu leen seen Buxaari yi, kii mooy seen Buxaari yi, kii moom moo dàq waxay toj toj Samba yi te ma si mettre rek borom xam lañ ko jàppee. Dra sa micro.
Dama Yàlla baal, bu mu nekkee xale bu tuuti yoo xam ne bëgguma ko wax de, yéen a ngi may forcé de. Dañu ne dama Yàlla baal, bu mu nekkee xale bu tuuti xamul dara, buñ ko masaan génne ci biti dañ koy muur, ndax bu masaan teen rek day seen arraché kursi ak li ci kaw lépp te du xam lu mu doon, muy jooy ba buñ koy génne dañ koy muur. Doy na bokk na maam Cheikh day biñ ko laajee ne ko waaw, ndax wàllu yu moom bu dee xale bu tuuti ndax dana xam ne wàllu yu la? Mu ne waaw, boo jubee mbooloo nga dégg malaayka yi naan jóg leen xajal wàllu yu Yàlla wooy agsi, nga agsi rek ñëpp jóg te duñ ko sañ a bañ, da nga xam ne yow wàllu yu nga. Ma ne nee na boog bi nga xamee ne mi ngi nekk xale di jàng alquran, daf daan fab mbubbam di ko muur ci boppam. Ñu naan ko yow sa bopp bii lu ci nekk? Mu ne booba dama àgg fa góor Yàlla ya ak nga xam ne seen bopp kenn waratu koo gis, mu war a kaala wu te aw ma kaala. Moom moo tax bi mu fi dundaatee 70 at, Ak ñeent mu ne fa billahi jaawastul maratiba kullaha wa min bahri zatillahi nahdi wal alm. Jéggi naa maqaamay góor Yàlla yépp ci géeju jëmmi suñu Borom tabaraka wa taala laay naane sama naan bu njëkk ak sama naanu ñaareel. Doy na bopp ngeen di defati.
Mooy lii kay doy na.
Waaw, moom doy na kay, doy na kay. Yi moom meew yi moom doy na sëkk. Moom sëñ Samba, lu gën a doy waar, moom day toog fi di leen nettali àllaaxira lan moo fay am quoi, ci loo xam ne Yàlla tudd ko, yonent bi tudd ko. Moom mooy toog ne la àllaaxira moom diw moom day toog di seet aras ak di waliyu la. Dem na sax ba ne xoolal lu xoromu lii rek, nee na waliyu am na fu muy àgg boppam kenn du ko gis quoi. Maanaam dañoo ñeme ay trucage, wax sans dalil. Mooy genre sëriñ sax, xoolal, wax na sëñ Samba wax na sans preuve, ñuy fete soo ko tàccoo ko yuuxu, maanaam pour baaxal seen gaay yi rek, pour baaxal seen gaay yi rek. Xoolal rek li nga xamante ni moom la fi wax. Waaw, nee na moom day toog di seen asamaan ak arash ak di gis la fa nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy toog fii àdduna mënul gis arash, Yàlla da koy yóbbu kaw asamaan bu doog a xam lu xew nekk asamaan. Ngeen ne yéen seen gars yi dañuy toog fii di xool arash quoi, di gis la fa nekk. Wax yoo xam ne ay nettali kese la, buñ la ne ana preuve bi, mënuñu la indil benn preuve bu concret, toog di nettali rek.
Non, dafa ne bi mu nekkee liir, bu mu ko naan génnee dañ koy muur quoi. Dafa ne bi mu nekkee liir, bu mu ko naan génnee si néeg bi dañ koy muur quoi, dañ koy muur. Ñu ne ko lu tax ñu koy muur? Parce que bu daan génn da daan gis asamaan bi, di seen aras, di seen lépp di ci biir quoi.
Ok, boobu sa micro dafa fayoon quoi, ma doon dégg moom.
Loolu wax ci début bi quoi, nee na bu mu nekkee
Ñëwaatal, ñëwaatal, ñëwaatal dara, tegaat ko, sa micro moo fayoon.
Ok, xaaral ma ñëwaat.
Déggu leen, déggu leen, déggu leen. Yokkal, yokkal volume bi.
Xaaral ma ñëw léegi.
Ay tarixa murit.
Yoo xam ne bëgguma ko wax de, yéen a ngi may forcé de. Dañu ne dama Yàlla baal, bu mu nekkee xale bu tuuti xamul dara, buñ ko masaan génne ci biti dañ koy muur, ndax bu masaan teen rek day seen arraché kursi ak li ci kaw lépp te du xam lu mu doon, muy jooy ba buñ koy génne dañ koy muur. Doy na bopp. Maam Cheikh day biñ ko laajee ne ko waaw, ndax wàllu yu moom bu dee xale bu tuuti ndax dana xam ne wàllu yu la? Mu ne waaw, boo jubee mbooloo nga dégg malaayka yi naan jóg leen xajal wàllu yu Yàlla wooy agsi, nga agsi rek ñëpp jóg te duñ ko sañ a bañ, da nga xam ne yow wàllu yu nga. Ma ne Nee na boog bi nga xamee ne mu nekk xale di jàng alquran daf daan fam mbubbam di ko muur ci boppam.
Waaw, dégg nga.
Léegi sëñ Sambay dafa yeboon askan ba mu doon waxal. Sëñ Sambay xam na askan ba mu doon waxal jamono jooju, maanaam ñoruñu, maanaam daf leen a yeboon. Xam nga yii nii bu doon jamono ji nga koy wax moom da nga am problème, mais jamono boo dafa yeboon askanam, parce que lii faaw nga yeb ña ngay waxal dëgg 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 doole ko mun a wax. Faa nga jàppee ay xar ak i nag ak i bëy nga doog a mun a wax sa genre wax yi. Wax yi nii doo ko wax koo yebul. Wax yi faaw nga yeb dëgg dëgg ña nga jàkkaarloo doo leen ko wax. Te man lu ma jaaxal sëñ Sambay, sëñ Sambay du wax ba indi preuve. Sëñ Sambay jàngul fiq, fiq xamu ko, wallahi lazim. Sëñ Sambay jàngul usul fiq, sëñ Sambay jàngul tafsir, sëñ Sambay xadis, musal xadis xamu ci dara. Sëñ Sambay du wax lu dul dina tudd xadis bu wérul, amu ci xam-xam. Ka jàngul nag, ka jàngul, sëñ Sambay bu toogee làqi arab nga ne nangam. Sëñ Sambay xam la la jàng Tunisie? Falsafa, al falsafa al arabiya la jàng. Sëñ Sambay la mu jàng Tunisie mooy lan? Maanaam modérateur yi mooy philosophie arabe, ñooñu la jàng, ay ñoom Ibnu Sina, ay ñoom xawma Aflaatoon ak loolu la jàng. Léegi nag yooyu balaa nga koy jàng da ngay dégg arab, maanaam jàng na arab waaye jàngul xam-xamu diine. Wallahi jàngul xam-xamu diine, xamul dara ci diine. Mu ñëw nag, ba mu ñëwee nag muriti gis ni moom demoon na Tunisie jàngi. Xam nga ay temps boo demee dëkku naar yi jàng rek yow boroom xam-xam nga. Ñu ñëw nag ñu ne ko gérer ñu diine ñu nekkal suñu waxkat. Mu commencé di wax. Moo tax xamul dara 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 ci biiru diine. Sëñ Saliou mooy wax tuddal la téere daif xadis boo xam ne mawdu aslan Borom xam yëpp dëppoo ne xadis bi dafa mawdu. Mooy ñëw wax la ne ay doomu njaaloo du jiiteeg ay nangam, maanaam nit bu demee ba wax loolu jo day xaar kii fan la jàngee. Moo tax nag yii la leen mën a nettali, toog di leen nettali ay loo xamante ne ay léeb la, ñoom ñu koy gëm parce que jàngul diine, wallahi jàngul diine. Faa ngeen xam arab, gis ngeen arab làkk la rek, mais arab boo demee université jàng daa am ay faculté. Léegi mën nga jàng arab, mais lan nga jàng? Am na dañuy jàng arab mais géographie la ñuy jàng, mais ci arab lañ ko jàngee. Kooku du xam dara ci diine, géographie lay xam. Am koo xam ne arab la jàng mais riyadiat muy mathématique, mathématique la jàng en arabe, ci làkku arab. Kooku xamul dara ci diine, mathématique la am, da koo jàng rek ci làkku arab, arab rek la dégg. Am koo xam ne science la jàng mais en arabe la ko jàngee. Kooku bu làkkee arab nga foog ndax fekk xamul dara science bi, maanaam làkku arab la ko jàngee rek mais jàngul diine. Sëñ Samba catégorie googu la, dafa dem Tunisie jàngi philosophe arabe, ñoom Ibnu Sina, ñoom ñeneen ñi, yooyu la jàng, mais xamul dara ci diine, xamul ci dara. Léegi nag ba ñu ñëwee nag ñu ne ko yow yaa jàngi woon, parce que xamuñu ñoom boo demee dëkk arabe dañu foog yow jeexal nga téere yi, fekk xamuñu woon philosophie la jàngi woon. Moo tax waxam yëpp booy xool moom sëñ Samba philosophe la. Léegi day philosophe rek ak nettali yi muy nettali, mu rëcc di daanu di ko jox xaalis, mu nekk seen benn Buxaari. Moo tax boo laalee sëñ Samba rek ñoom ñëpp ñuy tëbaka dal di daanu. Moo tax tariixa murit màbbal ñett ñi, màbbal ñi, maanaam dajjil ñi, ñii boo ko dajjee rek tariixa murit dajjeeku na. Boo dajee yi tariixa murit dajjeeku na yasar. Dajjil mbindu góor gi, dajjil sëñ Sambay, dajjil Moussa Ka, dajji Ibra Fall, tariixa murit jeex na. Base yi ñii la, base yi ñii la. Ndax mboolee mi tooxi doona yi ngay dégg tariixa murit mu ngi jógee ci Moussa Ka ak sëñ Sambay kese. Ñeneen ñi daawuñu wax, mais dañ daan créer. Su mel ni sëñ Fallou daawul wax, mais daan créer ay màggal ak ay yeneen ak yeneen. Mais lu bari lu ñuy wax ci yoon bi, Moussa Ka olofalam yooyu, xam nga boo demee nit bu demee bay sukkandiku léegi ci olofal, amatul da am xarit, boo waxee mu indi la olofalu Moussa Ka, rab rab la quoi, rab da ngay riime, mu am ay baar, xam nga mu am ay mesure ak yooyu, yooyu la daan def arut ak sëñ Samba yi ak Ibra Fall. Ibra Fall nag moo gën a neex a daj parce que amul téere xam-xam, bindu xam-xam. Ibra Fall ni ñu koy dajee rek mooy si ñàkk julli ak ñàkk woor, ci Serigne Touba nga koy dajee moom. Indil mbiru Serigne Touba nga daj ko si ñàkk julli ak wooram. Moo tax kii lu muy yàq, sëñ Samba yi lu muy yàq ci diine Sénégal, golo yàq ko ci tool. Ay xuraafaat rek lay wax. Xam nga ku dem bay toog di wax genre wax yi, ay nit gëm la si ci li ngay wax di la déglu, mais dañoo waroon xoraat façon nit yooyu ne ba mu nekkee xale da daan génn. Mais xoolal xoolal, mais day di xool Mickey ak léeb temps booy ba ngeen di léebal, jël leen ko, jël leen temps booy ba ngeen di léeb ak wax ji ngeen na table ko. Ok, dafa nekkoon xale, bu nekkee xale dañ ko daan muur, daan muur leen ma, daan muur leen ma, ñu muur ko. Mu ne tax ñu lay muur? Mu ne parce que su ma defee damay seen arraché lu ca nekk. Waaw, bu fekkee yow asamaan bi dalaa nëbb, ñun asamaan moo ñu nëbb, mënuñu gis arraché. Ok, moom asamaan si defi muy gis arraché. Waa léegi muur boobu moo koy teree gis arraché. Muur boobu ñu ko muur ak asamaan ban moo gën a lëndëm? Yow asamaan baa ngi nii, teewul asamaan bi terewul a gis arraché ak lu ci biir. Léegi muur boobu, sër boobu ñu lay muur, moom moo lay teree gis arraché. Gis ngeen fen, fen fu mu jaar bàyyi trace. Asamaan a gën a fatt sër buñ koy muur, asamaan moo ko gën a fatt 100 000 yoon. Léegi sëñ Sambay nee na waa ji nee na bu génnee nañu ko muur, nañu muur bopp bi. Lu tax ñu war ko muur? Parce que day seen arraché ak lu ci biir. Ok, asamaan si terewul a seen arraché, mais sër bu oyof moo lay buñ la muur wala kaala moo lay teree gis arraché. Lii du ay nar. Mbokk yi, àtte leen ak seeni xel rek. Lii du ay nar yu tooy xepp.
Boo ko waxee ñuy xataraa yoog di fukkeek di daanu. C'est parce que ñoom ay tur moo leen di yëm, sëriñ Sàmbay la, nangam nangam mooy lan. Na nekk sëriñ kii, mais waxu fi dara. Lu fi wax dafa léger. Lii ay cinéma la, lii ay léeb la, lii ay dessin animé la. Ah, kuy gis arash muur leen ma, parce que boole ma muuree dootuma ko gis. Waaw, léegi yow asamaan si moo gën a fatt juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari asamaan, benn asamaan rek dafa fatt, bul xam jaata la fattee. Diggante asamaan ña asamaan ba asamaan soo moytul doxub junni la. Ok, léegi asamaan juróom-ñaar la. Yow première asamaan fatt na la, deuxième asamaan fatt la, troisième asamaan fatt la, quatrième asamaan fatt la, cinquième asamaan fatt la, sixième ba septième asamaan fatt la, nga mën a gis arash. Loolu yëpp terewul a gis arash, mais nga ne noonu nañ ma muur parce que bu ñu ma muuree damay seen arash quoi. Boo tax léegi muur leen, léegi muuraay boobu moo lay empêcher gis arash, waaye juróom-ñaari asamaan yi moom terewul a gis, baarewul a pour nga gis arash. Saay saay bu la ñu fontoo, lii du ay neen, lii du ay caaxaan. Dara tegaat ko, ñun sosaluñu kenn, tegaat ko dara. Mbokk yi, rëkk leen, rëkk leen, rëkk leen, ñoo ngi koy signalé. Mbokk yi, déglu leen, tegaatal, bul wane vidéo bi, nee nañ.
Bu ma ko waxee yéen a ngi may forcé de.
Tegal wax ji rek.
Dañu ne dama Yàlla baal, bu mu nekk xale bu tuuti xamul dara, buñ ko masaan génne ci biti dañ koy muur, ndax bu masaan teen rek day seen arraché kursi ak li ci kaw lépp te du xam lu mu doon, muy jooy ba buñ koy génne dañ koy muur. Doy na bokk na maam Cheikh day biñ ko laajee.
Dara Delloowal dara, delloowal dara, delloowal.
Yoo xam ne bëgguma ko wax de, yéen a ngi may forcé de.
Amul seere, baaxul.
Dañu ne dama Yàlla baal, bu mu nekkee xale bu tuuti xamul dara, buñ ko masaan génne ci biti dañ koy muur, ndax bu masaan teen rek day seen arraché kursi ak li ci kaw lépp te du xam lu mu doon, muy jooy ba buñ koy génne dañ koy muur.
Ok, pause, ok. Maam Cheikh ba mu nekkee xale daraan jooy ne muur leen ma, parce que da daan seen arash ak la ci biir te xamul lu mu doon. Ok, léegi maam Cheikh diggante ba ak arash am na juróom-ñaari asamaan. Première asamaan baarewu ko, deuxième asamaan baarewu ko, troisième asamaan baarewu ko, quatrième asamaan baarewu ko, terewu ko gis, cinquième asamaan baarewu ko, sixième ba septième asamaan ak nu mu fattee loolu baarewu ko. Léegi mu ne muur leen ko, muur bi moo koy baare quoi, bu bañ a gis. Masawaay ay sàmbay gaa ñi bu saay bu ñu yëpp ñii da ngeen jël daf leen ay wëlu yu Yàlla ak ay xaw ma ay borom xam-xam, li wax waxu suufe yi, mais lii ay léeb la. Li mu dul léeb lu mu doon? Asamaan dafa fatt, asamaan fii ba fële fatt gaan lëndëm, doo gis lu ci biir. Léegi ngay gis ànd ak loolu empêché wala tere arsh bay nga ne muur leen ma quoi. Léegi muuraay boobu moo ay kabbiru ala sénégali arbaan waaye day sàmbay baal ñu waay, mais lii moom vraiment mu nga usine meew quoi. Lii moom mu nga usine ba quoi. Waaw, lii moom mu nga usine ba, te bu ñu waxee ngeen mer parce que sëñ Samba ya, mais waxi doyali la wax, waxu dof la fi wax. Yéen sax xam ngeen waxu dof la. Wallahi yow bi may déglu, wallahi xam nga li ma la wax dëgg la. Xanaa ngay nga ñëg, waaw, wala ngay parparloo, c'est pas possible. Mooy seen Buxaari de, sëñ Samba yi. Waaw, mbokk yi, da ngeen di republier live bi, flèche bi ngeen di bës def republier, bu ko defee ñu bëri nañ si jot. Te dama live heure parce que guddi gars yi dañoo am programme quoi. Pesca jox ma, Pesca jox ma yoo am rek, jox ma. Am na waa ji doon wax xaw ma benn aaya, muy firi aaya bi ne aaya bi mooy Serigne Touba, xaw ma romb naa ko sa page, dama fàtte.
Loolu kay.
Voilà.
Kay léegi léegi.
Loolu laa bëggoon wax sax.
Voilà, teg ko, tegal ma boobu.
Loolu laa bëggoon wax sax.
Moom ngay sa réew moom machine bi.
Ko doon taal.
Non, mais c'est du
Oustaz Fesca, Fesca, jëlal kii bi, relais bi, jëlal relais bi Fesca. Yaa ma gën a am, yaa ma gën a baax outil, man sama outil baaxul.
Alors.
Ma ne jëlal kii bi, relais.
Ah ok, ordinateur baa ngi fi, xaaral ma. Waaw, incha Allah, incha Allah.
Parce que am na yoo ma envoyé.
Ah ok.
Tegal boobu, tegal bi ma la.
Waaw, yi ma la envoyé foofu.
Non, man yoruma ko fii quoi.
Voilà. Ok, mu ngi nii dans quelques secondes.
La seen papa wax, tarixa murid, kala dàq naan café, kala dàq naan café moo la dàq, ñoom la bokk de.
Waaw, mooy seen.
Loolu du suñu wax. Waaw, kala dàq.
Waaw, paa bi waxu ko, Serigne moo ko wax. Serigne Fallou moo ko wax, mu dégg ko moom ci ay noppam, mu nettali ñu ko.
Ah.
Waaw, paa bi moo ne.
Mais
Moo ko wax ci làmmiñam.
Tey.
Léegi ma tegal la paa bi ba pare wala ma tegal la waa ji ba pare? Waajee ngi nii.
Non, Tegal ma waa ji, non, tegal ma waa ji, waa ji kay laa soxla. Déglu leen, déglu leen.
Bismillah.
Waaye yéen ku teg Yàlla foofu, Yàlla nu wax ni Sëñ Tuubaa moo gën a tedd ci Yàlla nu ko wax: yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum la wax. Yàlla nu ko wax, ki ma gën a ragal ci yéen moo gën a tedd ci man. Mais inna akramakum inda Allahi atqaakum mooy Sëñ Tuubaa moo gën a tedd ci Yàlla. Nañ waxante dëgg, kenn yeggu fi ci Yàlla. Bu waxtu julli jotee, bu ñu noddoo, lu mu la fekk ngay def nga sànni te daw ca jàkk ja. Kenn yëggu fi ci Yàlla ñàkk sol yëre yu am poos ndax bañ a fàtte Yàlla. Nee na ku sol lu am jiba di nga am loo ci def. Loolu nga ci def, saa boo demee ba soxla ko, sa loxo dina wàcc jëm si jiba, diggante sa loxo di wàcc.
Léegi moom dafa ne Sëñ Tuubaa moo gën ci lu Yàlla sàkk. Léegi xoolal lan la ko argumenté. De xool la rek, ku gën, ku gën, ku gën, ku gën ci nit ñi, ku gën. Léegi xool lu mu ko argumenté gën gi. Déglu, yére bu amul poche mooy gën gi quoi. Déglu leen, déglu leen. Fesca ñëwaatal, déglu leen rek.
Yàlla nu ko wax: yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dhakarin wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila akramakum la. Ki ma gën a ragal ci yéen moo gën a tedd la ko mooy sët ya. Nañ waxante dëgg. Jotee bu ñu noddoo, lu mu la fekk ngay def nga sànni te daw ca jàkka ja. Kenn yëgu fi ci Yàlla ñàkk sol yëre yu am poos ndax bañ a fàtte Yàlla. Nee na ku sol lu am jiba di nga am loo ci def. Loolu nga ci def, saa boo demee ba soxla ko, sa loxo dina wàcc jëm sa jiba. Diggante sa loxo di wàcc jëm sa jiba, sa xel day génn Yàlla, yaa ngi ci la ci sa jiba. Moo tax du ma sol lu am jiba.
Léegi xoolal, nee na Sëñ Tuubaa moo gën ci xeet yi, bu dem indi benn aaya. Xam nga nii la ñuy def di fen, di réeral murit. Koo xam ne jàngul aaya, xamul dara, bu dee Sëñ Tuubaa moo gën, mu indi benn aaya. Koo xam ne xamul alxuraan, aaya di wax leneen, mu ñëw ne aaya bi lu muy firi mooy Sëñ Tuubaa moo gën. Bu ko defee murit bi nga xam ne amul xel ne waa Sëñ Tuubaa du moroomu yonente yi, du moroomu Abu Bakar, du moroomu Umar, du moroomu kenn. Aaya bi lan la wax? Dafa inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa, ñoo leen bind yéen nit ñi ngeen nekk ay góor ak i jigéen. Wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu, ñu def leen ay xeet ak i raas, ñii japonais, ñii tubaab, ñii arab, ngir lan? Ngir ngeen xamante. Mu ne ka gën ci yéen nag mooy ka gën a ragal Yàlla. Lii la aaya bi wax. Mu ne aaya bi Yàlla nee na Sëñ Tuubaa moo gën ñëpp. Dafa ne ka gën ci yéen moo gën a ragal Yàlla. Ndax bokkaale ci ragal Yàlla lu bokk? Sa sëriñ daa fees dell ak i bokkaale ay mbindam. Sa sëriñ ay mbindam daa fees dell ak i bokkaale Yàlla. Naka la munee gën? Naka la bokkaale kat munee gën ci nit ñi? Sa sëriñ moo taxaw de ànd na ak Yàlla di def di dindi 40 ans avant Yàlla di sàkk dara, avant muy bind mbind yi. Ànd na ak Yàlla di def di dindi 40 ans avant muy bind mbind yi. Te Yàlla mu ne walam yakun lahu sharikun fil mulk, Yàlla mu ne amul kenn ku dend ak moom, ku bokk ak moom ci def di dindi. Sëñ Tuubaa nag bokkaale boobu, xoolal bokkaale bu rëy boobu. Bokkaale kat naka lay gënee ci nit ñi? Te bokkaale booy bakkaar bu gën a mag. Ñaaru bokkaale Sëñ Tuubaa nee na nosu jaam yi nga xam ne Yàlla moo ko yor, nee na mu ngi ci loxoom. Zimaam wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani. Xoolal bokkaale Yàlla boobu. Bokkaale Yàlla boobu naka la mën a gënee ci nit ñi? Te bokkaale mooy bakkaar bu Yàlla wax ni moom la gën a bañ, nga ne kooku moo gën ci nit ñi. Sëñ Tuubaa jël la Yàlla daganal, mu ne contraire bi moo ko gën. Moo ko wax. Sëñ Tuubaa moo ne ñàkk wooram moo gën bépp koor bu ñu koor ci kaw suuf. Ñàkk woor, toog wooroo moo gën moom mu toog woorul, moo gën bépp woor bu ñu woor ci kaw suuf. Naajaytuka al yawma wa qabla al yawmi wa lii jaalta al fitra fawqa sawmi ci wakaana xaqan. Waa loolu kooku naka la mënee gën ci xeetu nit ñi? Genre wax yu rëy yooyu. Naam, 400 ans sax la wax, ànd ak Yàlla def ci dindi 400 ans. Lan laa waxoon man? 400 wala lan? 400 ans. Léegi lan la ko argumenté? Mu ne moom mooy ki nga xam ne fu waxtu jot, fu waxtu julli jotee mu julli. Lu la ko argumenté? Yaa mën a fen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu waxtu jotee du julli. Saxaaba yi ñoom Fudayl Ibnu Iyaad, taabi'uuna ñoom Fudayl Ibnu Iyaad, ay ñoom Abdullah Mubarak, nee nañu kabaaru armaan musuñu ko tardé. Kabaaru armaan musuñu ko tardé ca jàkka ja. Xoolal beneen waxu dof bu mu wax ni bu mu basé wu mooy lan? Nee na parce que daawul sol yére yu am poche. Sol yére bu am poche bu amul poche, fan la nekkee ngëneel ci diine? Ah, léegi ragal Yàlla mooy yére bu am poche ak bu amul poche. Ragal Yàlla mu ngi nekk ci jëfee digle Yàlla, bàyyi tere. Nga naan ay poche ak ñàkk am poche, ñàkk poche ak ñàkk am poche, loolu mooy lan? Waxu dof yooyu mooy lan? Kee am ay poche di ci dugal xaalis di jaamu Yàlla, kii am yére bu amul poche di bokkaale Yàlla. Ke yéreem am poche di jaamu Yàlla du bokkaale Yàlla moo gën ke yéreem amul poche di bokkaale Yàlla. Waxu dof yooyu, parce que yërëm danaan sol yére yu amul poche. Waxu dof yooyu rek. Ñu toog télé di ko wax de. Maanaam yéen murit yi ngeen mën a gëm lii, Sëñ Tuubaa moo gën ñëpp, moo gën yonente yi, moo gën kii, dafa dem, moo dammate Aboubacar, moo dammate Umar, xare Badar daa dem. Yéen ngeen gëm loolu quoi. Yéen maanaam bopp bu gëm loolu, bopp boobu Yàlla ko Yàlla yërëm. Maanaam bopp boo xam dafa gëm lii, bopp boobu Yàlla ko Yàlla yërëm. Kooku dañ ko war a dem saafara, dem xool ko quoi, dem diagnostic ko, dem hôpital ñu xool bopp bi, cerveau bi. Maanaam bopp bu mën a gëm. Mbokk yi, bu leen yéegal, mbokk yi, mbokk yi, mbokk yi, bu leen yéegal, jàppale ci. Bopp boo xamante ni, bopp boo xam ne cerveau boo xamante ni dafa gëm, dafa gëm lii, cerveau bu gëm lii, cerveau boobu dam leen ngeen xoolaat ko. Cerveau mun a gëm ni Sëñ Tuubaa moo gën ñëpp. Cerveau mun a gëm waxu Sëñ Sàmbay bii naan xale bi ba mu nekkee xale danaan jooy ne muur leen ma, parce que buñ ko muuree day seen arrache ak lu ci biir. Ku ko gëm kooku dañoo war a dem jas na xoolaat cerveau bi quoi, parce que cerveau bu normal mënul gëm yenn yi. Waaw, dañu xoolaat loolu. Xoolal waxu dof yi rek, waxu dof yi. Ay Saliou Samb nga xam ne gëmuñu dara, xaalis rek lañu gëm, gëmuñu tus, xaalis dongu lañu gëm, gëmuñu dara, toog di fen rek. Dañuy fen bi dañ koy préparer avant ñuy dem. Maanaam yéen, maanaam lu leen jaaxal si ñi, yéen gànna di ngeen toog mu ne ngëneelu julli, Saliou Samb di ngeen toog mu ne leen ngëneelu woor, ngëneelu joxe azaka, comme ñun nu ñuy jàngale ay sangu janaasa ak yooyu. Di ngeen toog ba ñu ne la yéen jigéen ñi da leen muur seen cër yi, di ngeen ko dégg. Ñii fu ñu toogee lu bon rek la ñuy wax. Sëñ Tuubaa du boroomu kenn, Sëñ Tuubaa moo sut nit ñi, Sëñ Tuubaa moo gën ñëpp. Maanaam waxtaan yoo xamante ni yow doo fa dem ba jógee nga ne tey sama xol tooy na ndax daaw bu julli maa ngi julli, ndax waxtaanu sëñ Saliou Samb bi laa déglu wala waxtaanu Gana Messere amul.
Seen wax yépp mooy lu bon rek. Dañ lay jox lu bon, sol la ay bokkaale, sol la lu bon ba sa xol bi fees dal ak lu bon, nga dem continuer nekk sa lu bon. Jamais de la vie, jamais de la vie. Ah, ñoom lu wax la yéen, nga toog ba sa xol jóge foofu, sa xol fees. Jamais. Loolu amul. Ah bon, xaw ma loolu, xaw ma loolu. Mbokk yi, am na loo xam ne bëgguma wax sax ci kaw live. Mbokk man dugal noonu, dafa am mbokk yoo xam ne xaw ma woon sax moom la, waaye dafa am mbokk yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, dafa am mbokk yoo xamante ni tamit gis nga daawa tamit dafa war a am waxin, dafa war a am façon. Dañuy wax ne dëgg rek. Xam nga mënoo ñëw tey nga ñëw fekk benn maamu jaambur wala benn fekk ni nga ñëw nga ne kii iblis, kii xaj bu bon bi, sëriñ diw xaj bu bon, wala nga ne nga ñëw nga naan sëriñ diw nàngam, dajaal bu bon bi. Mais mbokk, nañu wax ne dëgg. Loolu soo ko waxee léegi, maanaam nit day ñëw dugg sa laay war la seetaan nga wax loolu, kooku naka la lay dégloo? Léegi genre yu mel noonu, ñun bu ñu waxee ak ñoom, wax ak ñoom, wax ak ñoom ba sonn, ba sonn, dégguñu. Léegi bu fekkente ni man jël naa leen, ma yéegal leen sama live wala ma taf leen sama live, léegi lan la ñuy wax? Lan la ñuy wax? Dañ naan man maa leen di encourager ci loolu. Dëgg wala dëgg? Te du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon yoo xam ne man wax naa ak ñoom benn yoon, ñaar, saa waxee ñu ne waaw, saa waxee ñu ne waaw, dinaa bàyyi, bu ñu continuer ñu tourner. Loolu tamit mbokk yi nañu wax dëgg. Bu yàggee kan la ñuy tuumaal? Dañ naan man la, man maa leen di encourager, man maa leen koy def. Walaay su ma sañoon ma yéegal leen fii sama live, su ma sañoon ma yéegal leen ñu toog fii, bu ñu amee lu ñu wax ñu dolli, bu ñu amee lu ñu wax ñu dugal. Waaye nag bu fekkente ni yenn yi dafa am, man dama weex dunk déjà, dama weex dunk déjà, dañ naan lépp lu fi waaye def dañ naan man la. Léegi imaginer nag yu mel noonu bu amee, léegi après ma jël la ne la tabb fii, suba la lañ may wax man? Te ñooñu wax naa ak ñoom, du ma wax ak ñoom benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom-ñaar, juróom-ñett ba 10. Même soo bàyyee tuuti, da ngay bàyyi tuuti, soo paree après nga delluwaat si. Léegi lan lañ may wax? Daaw nekkul da ngay jéem a wax niñ ki la koy mer. Daaw dafa am xikma, am sagesse. Nañu wax de dëgg. Daj bu ñu def am na solo loolu, dama leen ci encouragé, mais am na yoo xam ne bu ñu ko bàyyi woon, affaire bi dina gën a jaar yoon. Xam nga tey mën nga ñëw nga jël mbind nit ki, nga ñëw nga ne diw wax na nangam, waaye wax ji kat wérul, ay njuumte la. Nga jël mbind bi nga daj ko. Mais loolu xel bu nekk mën na ko déglu, te ku nekk mën na ko accepter, te ka nekkoon taalibam mën na ko dugal ci bopp bi. Léegi même bul dara dara, tey Sénégal ñun aajoo wuñu fekk benn mag nga ne ko xaj bi, xaj bu bon bi, aajoo wuñ ko. Du suñu aada, du suñu valeur, du respect si ñun. Wala mbaam bu bon bi, loolu du suñuy valeur, du suñuy aada. Waxuma laa nag nga xam ne koo xam ne ay nit yu bari dañ ko topp, mais topp ko ci réer, gëm ay waxam des fois ci réer. Mais kooku soo ñëwee rek nga am yenn kàddu yoo xam ne moom nga koy sànni, parce que ñu bëri mën nañ jaaxle lan moo tax, mais dama leen di expliquer ngeen comprendre, parce que lii bëgguma ko woon dévoiler, mais damay expliquer ngeen comprendre. Léegi nag ku nekk nag yow yaa moom sa téléphone, ku nekk yow yaa moom sa live, ku nekk yow yaa moom li ngay waxee. Ñun lu ñu mën rek mooy fàttali ne la ay mbokk, lii du nii, defee ko nii.
Mun naa comprendre ay zaaru Saliou Samb yi wala yooyu, nga ne leen waaye yéen, nga ne leen ñii dañ, parce que ñooñu amuñu benn, amul kenn ku leen topp, amuñu danger. Mais bu ma fekk benn mag ku faatu, yow sax lan la wax ci ku faatu? Laa tasubbul amwaat fa innahum qad afdaw ila ma qaddamu. Bu leen saaga ñu faatu, ndax ñoom kat maanaam la ñuy def jàll la, maanaam leeralal seeni mbind, mais bu ko saaga, bu ko ne xaj, bu ko ne dajjal, bu ko ne iblis. Léegi man mënuma cautionner koo xam day toog ku faatu mu ne la iblis wala mu ne la dajjal. Léegi après ñu continuer, man di ko gis sama live fii, loolu la ñuy wax, dañ naan man la. Ah, loolu nag vraiment tamit faaw tamit ñu xoolaat quoi, faaw ñu xoolaat doxalin bi, faaw ñu xoolaat tamit waxin bi, faaw ñu xoolaat teggin bi. Ku nekk ñu jox ko place am. Mun nga dajji li ngay dajji leer nit ñi xam ni wax ji du dëgg, te utiliser woo yenn baat yi, da koo jar, da koo jar. Man yàgg naa dajji mbind, da ngeen mës a dégg ma taxaw ma ne sëriñ diw nangam la, xaj la, wala sëriñ diw mbaam la, wala sëriñ diw iblis la? Da nga ko mës a dégg ma wax? Non, non, amul sens. Dajjil mbind bi mu leer, nga ne lii dafa wuteeg alxuraan ak sunna, wax ji du dëgg, wax ji du dëgg, daa wuteeg alxuraan ak sunna. Loolu kan moo ci mën dara? Day leer ci bopp nit ñi te dañ koy nangu. Waaye tamit yenn mooy ak yenn wax yow doo da ngay dem ba doo xam lan la, lan moo ko waral, pour lan la. Waaw, wax ko ban njëriñ la am, amul sens. Te surtout il faut nga def différence tamit. Mag ñi dañoo bëri ay catégorie. Dafa am mag boo xam ne da doon wër dëgg, àggul ci dëgg boobu, Yàlla def mu faatu. Ngay gis ne lu muy gën a dem mu ngi dellu ginnaaw ci ay mbir ndànk par ndànk. Mais soo ñëwee ci mag boobu nga ne nga mag bi benn iblis la wala benn xaj la tamit, mais loolu du mën a ju daawa, du mën a ju daawa. Wax nañ ba sonn, wax nañ ba sonn, dañoo wax ba sonn. Man ak samay morom, ñeneen ak ñeneen dañoo wax ba sonn, mais amul benn résultat. Mais nag su ma la jëlee ma taf la fii, bu ñëwee man voilà, mooy loolu. Ku ñuy jiiñ dëmb ngay seeloo ay yow dafa lu xew loo xam ne sama yoon new sax dañ naan man la. Dégg naa sax nee nañ Ismaïla ak Masek maa leen indi ci TikTok bi, maa leen recruter. Te Ismaïla moo ma jiitu foofu, Ismaïla jiitu na ma ci TikTok bi, at la fi def may doog a ñëw ci TikTok. Xaw ma woon sax TikTok. Lu xew ñu jiiñ la. Léegi ñoo ne war a xoolaat mbokk daaw nekkul ay guerrier la affaire de wala damay defante, mbir mi du defante wala damay wax nit ki lu ko metti. Loolu du loolu. Ali ibn Abi Talib nekkoon na ci xare, nekkoon ci guerre, muy xeex ak kenn ci noonu, xeex ak moom ba damm jaasam ba dara desul lu dul mu gorbaat bi, waa ji tufli ko. Aliou xool ko dellu. Saxaaba yi ne ko waaw, doo ko àggale? Mu ne déedéet, su ma ko rayee sama mer laa topp, waaye nekkatul ngir Yàlla, nekkatul ngir Yàlla. Moo dañ naan daawa li kulli makaanin maqaal, ak nit ki ngay waxal kan la. Tey man soo nee Gana Messere fenkat la, awma ci problème, amul problème, parce que Gana Messere amul benn ampleur. Gana Messere du mag te mu ngi dund, waaye ku faatu bàyyi ay sët, bàyyi ay doom, mais faatu na nga ne xaj la, mais loolu islam da koo tere. Laa tasubbul amwaat. Jëlal mbindam nga leeral ko, su bokkaalee nga ne waxam ji bokkaale la. Voilà, man awma ci problème. Man damay tudd turu nit ki, leeral waxam ne lii la wax, wax ji bokkaale la, wax ji baaxul, wax ji wax ju bon la, jeex na. Day neex a dégg te nit ñi dañ koy comprendre. Mais yenn baat yi ñu ciy dugal, mais mën na ñàkk te du yàq dara say wax. Mais boo ko ci dugalee mu yàq say wax, mais tey nga xaa génne. Man awma habitude sax di jéem a mbokk yi ma leen di jéem a yedd ci kaw, awma habitude bi. Mais nag damaa yedda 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 yedd ba sonn, dama wax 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 ba sonn. Da ngay jàpp ni waa alhamdulilah affaire yi moom léegi nice, nga ne garaaw, nga waxtaan ak gars yi, mbokk yi dañ kii waay, nañu indiwaat ñëpp quoi, nangam nangam. Mais da ngay gis après yenn mbokk day naan non non mbokk bu ko def parce que du ñu changer, mais après day lay yey, da ngay gis après loolu da koy defaat tamit. Dañuy jàppalante quoi.
Voilà. Yàlla Yàlla jubale. Naam, loolu benn parenthèse la woon, maa ngi siy jégalu. Parce que ñëwal pour gars yi, parce que maa ngi gis yenn bind yi, gars yi commencé di bind, di expliquer, di expliquer, di wax. Mbokk yi bëri bu ñu leen xamee fii lañ leen xamee. Man sama live maa leen doon yéegal fii, ñenn ñi di ma liiral fii lañ doon kii te daaw ma leen wàccee. Waaye nag daa am loo xam ne bu ñu fa àggee nag, watawaasaw bil xaq, nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg, di nasi ad diinu nasiha, di nasihante, waaw, di nasihante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu tere yenn baat yi di ko yëkkati di ko wax ci ku faatu. Loolu dañ ko war a moytu. Nañu leeral lu ñuy leeral. Léegi yow Sénégal dañoo jàppee ni diw day fen, sëriñ bu mag nga ne ko day fen, dañ ko jàppee dëli. Waaw, day fen ak wax ji wérul, ak wax ji wérul. Léegi lan mooy différence yi ñaari? Amul différence. Léegi bee dañ ko réyal, mais bee réyaluñ ko, mais jëlal beneen bi ne wax ji wérul. Mais pourquoi da nga war wax day fen, wax ji wérul? Te boo dee wax ji wérul, nit bu ñëwee rek nga dégg la nga ne wax ji wérul, day taxaw. Mais nit bu ñëwee dégg nga ne sëriñ diw day fen, day mer dem. Léegi li nga bëggoon anamu? Boo ne diw wax na nangam, wax ji wérul, dina toog ne xaaral ma xool tax mu ne wax ji wérul. Mais soo nga ne diw dajjal la, xaj la, day fen, day puus. Bu fekkee foofu kooku am na ku fa àgg, du la mën a déglu, day puus. Léegi ñàkk nga ko. Léegi après, léegi loolu ban njëriñ la am? Amatul benn njëriñ. Loolu nañ ci bàyyi xel, ixwaan quoi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, léegi nit ku nekk day juum, nit ku nekk day am erreur, nit ku nekk day juum. Voilà, nit ku nekk des fois fugg xale moo ñenn ñi moo leen yóbbu ak fugg jeunesse. Waaye nag ah, ku dem ba am jabar, kooku mag la quoi, kooku magum jëmm la, am na xelam. Waaw, ku dem ba am xelu bu a takk jabar, kooku magum jëmm la quoi, kooku tam war na xam lan la war a moytoog lan la warut a moytu. Daaw pour xëcc nit ñi la ci na mu gën a rafetee. Udu ila sabili rabbika bil xikmati wal mawidati al xasana wa jaadilum billati hiya ahsan. Sénégal daa am ay mag yoo xam ne mag ñi, nit ñi dañoo dem ba jàppee leen Yàlla. Maanaam ka nit jàppee Yàlla, kooku dafa am dooy waxee ak moom. Maanaam ka nit jàppee Yàlla, soo ñëwee ne ko sa sëriñ dajjal la, xaj la, mais kooku nooy bëggee après mu continuer di la déglu? Du la déglu, du la déglu. Tey man ñu bëri, tey ñu bëri, man ñu bëri dañ may woon ne ma xaatimatu munaajaat yi ci laa génnee ci yoon bi. Mais am na nu ma ko doon waxee, ñëw utiliser baat yi, day fen ak wala déglu leen dajjaal bu bon bi, déglu xaj, mais dootul am benn yoon lañ may déglu après ñu dem. Mais dañoo déglu, déglu nga naan ah, wax ji njuumte la, ñu ne xaaral ñu xool njuumte bi lan la, kii dëgër na fidde, kii sëñ bi day wax ji njuumte la, day déglu. Bu dee borom xel mu continuer di déglu déglu, bu dee borom xel affaire yi day dugg. Ah, man de lii xaw ma ko woon. Ah, boo ñëwee ne xaj la, mais day zappé, parce que bu dégloo benn affaire xolam tàng, après day zappé, day dem yoonam. Loolu la daaw du defante. Daaw ngir xëcc nañu la. Ahlu sunna alamu naasi bil xaqi wa arhamuhum lil xalqi. Waaye nag am na ñoo xam ne moom da ngay tàngal seen kaw moom. Yéen salaam ñetti méthode la yoroon, waaye tàggal bi yëpp nag bu mu jéggi dayo, comme ñu mel ni ay Saliou Samb ak Gànna yi, man ñu mel noonu dama naan dañuy fen, dama koy wax parce que ñoom fen moo leen tax a jóg ak tamit di kii. Mais koo xam ne ay mbooloo ñoo ko topp, nit ñi am fu ñu àgg ci moom, mu faatu. Ku faatu daa am respect buñ ko war a jox. Nit bu faatoo am na yenn wax yoo xam ne waruñu ko utiliser di ko wax, lu dul nag koo xam ni nee nañ kéefëram dafa fasoon ak dajjaalum dafa fasoon. Mais mag ñi ñu ci bari des fois da ngay gis ni, xam nga tey ku mel ni Alaaji Maalik nga yëkkati yenn baat yooyu, te Alaaji Maalik boo xoolee parcours da nga xam ni kii la muy gën a dem muy dellu ginnaaw, la muy gën a dem muy dellu ginnaaw. Kooku nga taxaw nga ne xaw ma nga utiliser ay baatu xaj ak wala ay baatu dajjal. Yaa xi yaa ngi tooñ. Leeralal mbindam yu mu fi bàyyi, nga leeral ko, nga dajji ko, loolu kenn mënu ci dara. Wallahu alam. Maa ngi jégal na bu fekkee wax ji xaw na diis wala. In uridu illa al islah mastataatu. Naaw, ñu continuer feska.
Waaw Oustaz, lii publicité la, du ñun ñoo ko wax, sëñ Fall moo ko wax ci làmminam. Ate bismillah, publicité bi.
Fekk naa fii sëñ Fallu.
Fekk fii sëñ Fallou.
Muy dugg ci jumaa ji.
Muy dugg ci jumaa ji.
Xubba bu mag bi.
Xubba bu mag bi.
Magi taalibe yëpp toog foofu.
Magi taalibe bi yëpp toog foofu.
Def daayira bu rëy.
Def daayira bu rëy.
Di waxtaan.
Di waxtaan.
Mu dikk rek tàccu leen.
Mu dikk rek tàccu leen.
Jóg leen.
Jóg leen. Lu ngeen def fii?
Ñu daw.
Ñu daw tasaaroo.
Dugg barab sëñ mag ba génn.
Mu dugg ci barabab sëriñ bu mag bi ba génn.
Daal ne ana ñu toogoon fii?
Daal ne ana ñu toogoon fii?
Ñëpp daw nañ baax.
Ñëpp daw nañ de Bàkke.
Kon soriwuñ.
Mu ne soriwuñ.
Dañoo wool ci bunt yi.
Nañ leen wër ci bunt yi.
Ñu woote, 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 ñëpp ñëw.
Ñu woote, woote, ñëpp ñëw.
Mu ne leen.
Mu ne leen.
Li ma leen bañal.
Li ma leen di bañal.
Daa yomb ci nit ku ñuul.
Daa yomb ci nit ku ñuul.
Miin dara yàpp ko.
Miin dara yàpp ko.
Sëñ Tuubaa mii.
Te sëñ Tuubaa mii.
Def fii ab waxtaanukaay.
Def fii ab waxtaanukaay.
Te waxtaanu murid li ci ëpp ay fen dong.
Te waxtaanu murit li ci ëpp fen dong la.
Naan kafe.
Ak naan kafe.
Dàq naan kafe dàq laa fen.
Ku la dàq naan kafe lu naan dàq laa fen dong la.
Naan kafe.
Ak naan kafe.
Dàq naan kafe dàq laa fen.
Ku la dàq naan kafe lu naan dàq laa fen.
Gën la du murit.
Gën la di murit.
Kon di ko defee sëñ Tuubaa.
Dong la.
Mais paa bi mais paa bi Gars yi, mais paa bi gars yi créé luñ ko paa bi.
Ak naan kafe.
Ah.
Paa bi mbaa gars yi créé luñ ko. Paa bi
Ma paa bi moo gaañu fan yi ñëpp dugal ko nag stade bi ma gis moo gaañu fan yi.
Yàlla ko Yàlla yërëm, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Ah, moom moo murit yëpp ko dugal. Dëy bu mag lañ ko defoon sax foofu côté boobu.
Wax na leen dëgg de.
Waaw, léegi lii du sama wax. Moo nekk murit boobu moom daal ku la ci dàq na.
Xaaral ma envoyé la benn, xaar, xoolal Fesca, waxal ma envoyé la benn, xaaral ma envoyé la benn vidéo, xaaral.
Ok, incha Allah. Voilà, wax dégluwaat leen ko, dégluwaat leen ko, dégluwaat leen ko.
Dong la.
Naan kafe.
Ak naan kafe. Waxtaanukaay.
Te waxtaanu murid li ci ëpp ay fen dong.
Te waxtaanu murit li ci ëpp fen dong la.
Naan kafe.
Ak naan kafe.
Dàq naan kafe dàq laa.
Lu naan dàq laa fen. Gën la di murit.
Kon di ko defee sëñ Tuubaa nag.
Li xew fi sëñ Tuubaa nag.
Jaajëf, xaaral ma ñëw. Voilà, léegi le temps que Oustaz di ma envoyé benn boobu, xam nga. Lii préparé naa ko ba pare.
Am na bu ma la Am na bu ma la envoyé.
WhatsApp ah.
Après nga tegal ko.
Waaw, mais oustaz, am na benn bu ma yor quoi.
Ah.
Ma ne am na benn bu ma yor, xam naa nag 6 minutes la quoi, incha Allah.
Ok, ko xaaral ba ñu teg bi ba pare.
Ok, incha Allah, naam.
Soo pare ma yéegal.
Doo dem aljana. Boo demee ba biir aljana xasida gii dégg xasida, doo dem aljana. Ndax boo demee ba biir aljana, xasida gii di xasida Mawaahibu Naafi, moom la xuurul ayni yi di jàng, moom la wildaan mooy gone yi yor service bi ci aljana di jàng. Maanaam boo demee ba biir aljana, da ngay toog, soxna yi nga xam ni mooy xuurul ayni yi buñ lay servir nan la: anni jazaka rabbun hadaka fawqa munaka yawma jazai. Xale yi nga dégg ñuy doxantoo naan: antal karimu anal xadimu dëhërën udimu fii ka sanaa yi. Lii moo am biir aljana, mooy wajalha mimma tataxanna biha xuurul aynu wal wildaanu fil jannati allati wa'ida al muttaqun. Li ci gën a yéeme mooy sëriñ bi bim waa malaaka yi muqarrabiina yi nekk
Waa, attends, attends, waa eh waa eh.
Day wàcc ci kaw suuf.
Waa, astafirullah, wóoru ay ni ban dina wóoru ay lay wax yow kii.
Waaye uuru yedd yi, uuru yedd yi.
Non, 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 non.
Uuru yi mooy soxna yi.
Astafirullah, Moussa, xam naa yow bu ndaje ajana, bu ndaje ajana, yow ci ñooñu laa lay tànnal.
Eh, du uuru yi kese de, ak xale yu wëri quoi, wil daarul mu xal la duune.
Léegi sama combat mooy sama combat mooy pour yow.
Yow barki Yàlla yoru burit. Léegi ñëwaatal, ñëwaatal Fesca, déglu leen, déglu leen, déglu leen xasida bi, déglu leen.
Ku bañ a dégg xasida doo dem aljana. Ndax boo demee ba biir aljana, xasida gii di xasida Mawaahibu Naafi, moom la xuurul ayni yi di jàng, moom la wildaan mooy gone yi yor service bi ci aljana di jàng. Maanaam boo demee ba biir aljana, da ngay toog, soxna yi nga xam ni mooy xuurul ayni yi.
Buñ lay servir naan la anni jazaka rabbun hadaka fawqa munaka yawma jazai, doxantoo naan antal karim anal xadimu dëhërën udimu fi am biir aljana. Mooy waj mimma tat xuurul aynu wal wildaanu fil jannati allati wa'ida al muttaqun. Xasida gi nag, li ci gën a yéeme mooy sëriñ bi bi mu ko bindee, waa malaaka yi muqarrabiina yi nekk ci kaw ñoo njëkk a mokkal xasida gi, mu soogay wàcc ci kaw suuf. Te bokk na ci xasida gi li ci gën a, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko Sëriñ Tuubaa, xasida gi bind nga ko ba noppi, waaye dama bëgg léegi nga ma koy jàngal, ma koy déglu. Moo tax xasida gi sëriñ bi moo njëkk takk ndiggam, ba am na ci air yi sax boo xam ne sëriñ bi moo ko doon jàng bi mu nekkee ca géej gi. Bi mu ñëwee njaareem moom sëriñ bi dégg mag di ko jàng. Kon xasida gi xasida gu doy waar la.
Te lii lu ma jaaxal, lii dañ koy gëm de. Loolu moo ma jaaxal quoi. Maanaam daal xasida gi moom nee na xasida gi uurul ay nii biir àjjana moom la ñuy jàng, wildaanu muxalladuuni moom la ñuy jàng. Nee na non wildaanu, su fekkee juum ma, mu ne malaaka yi ci kaw arsh xasida bi la ñuy jàng quoi. Waaye da ngeen a fàtte ni aljana boo fa duggee amatul jaamu Yàlla sa waaye looy jàngee xasida? Xasida fekkee da ko jàppee jaamu Yàlla, looy jàngee xasida? Li ngeen uurul ay ni yi daal, uurul ay yu taaru yi amul leen lu ñuy def lu dul toog di jàngee xasida quoi. Xale yi war a servir ñoom di jàngee xasida quoi. Maanaam gis ngeen, moo tax ma ne leen lii faaw nga yeb ña ngay waxal, faaw nga jàppale ay xar ak i nag ak i bëy doog a mën a jàkkaarloog di wax ak ñoom. Fesa wan ñu kii bi, wan ñu kanam gi, wan ñu kanam gi, parce que di gis kanam gi day am solo quoi. Walaa ñu foor ñoo ko créé. Xool leen waa ji, xool leen kanam gi quoi, xool leen visage bi quoi waa ji. Ak ñoo yabaat, ubbi sa micro, ak ñoo yabaat.
Saa waay, il est fort. Baal leen ma, damaa tëjoon micro bi.
Ku bañ a dégg xasida doo dem aljana, ndax boo demee ba biir aljana, xasida gii di xasida Mawaahibu Naafi moom la xuurul ayni yi di jàng, moom la wildaan mooy gone yi yor service bi ci aljana di jàng. Maanaam boo demee ba biir aljana da ngay toog, soxna yi nga xam ni mooy xuurul ayni yi buñ lay servir naan la anni jazaka rabbun hadaka fawqa munaka yawma jazai. Xale yi nga dégg ñuy doxantoo naan antal karimu anal xadimu dëhrën udimu fii ka sanaa yi. Lii moo am biir aljana, mooy waj'alha mimma tataxanna biha xuurul aynu wal wildaanu fil jannati allati wa'ida al muttaqun. Xasida gi nag li ci gën a yéeme mooy sëriñ bi bi mu ko bindee, waa malaaka yi muqarrabiina yi nekk ci kaw ñoo njëkk a mokkal xasida gi, mu soogay wàcc ci kaw suuf. Te bokk na ci xasida gi li ci gën a doy waar mooy bi ko Sëriñ Tuubaa bindee ba noppi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne Sëriñ Tuubaa xasida gi bind nga ko ba noppi, waaye dama bëgg léegi nga ma koy jàngal, ma koy déglu. Moo tax xasida gi sëriñ bi moo njëkk takk ndiggam, ba am na ci air yi sax boo xam ne sëriñ bi moo ko doon jàng bi mu nekkee ca géej. Bi mu ñëwee njaareem moom sëriñ bi déggaat mag ñi di ko jàng. Kon xasida gi xasida gu doy waar la.
Mais Oustaz, man lu ma jaaxal mooy ñoom ah.
Non, mais bi bëri na benn xasida bi.
Dañuy am inspiration.
Ndekete sëñ bi ba mu koy kii, yonente bi ndekete moo ko ne jàngal ma ko quoi. Yonente bi moo ne sëñ bi jàngal ma xasida bi.
Est-ce que xam am naa bu am naa tuuti te defoon naa ci, je pense defoon naa ci vidéo ak góor.
Non mais c'est extra.
Bu xaw a mel ni.
Bi non, kii booy tawhid faaw mu defal ko bagage.
Booy bi faaw mu kii ko, am na benn bu
Faaw nga yóbbu ko tribunal.
Defoon Kii, xaaral ma woon la ko.
Salaamaaleykum.
Non mais man.
Waaleykum salaam.
Yow mi wax ni wàññil weñ ñi quoi. Yow mi toog nii sol t-shirt bi, wàññil weñ ñi quoi, wàññi ko waaw.
Non.
Mamadou Lamine Dramé, yow moom wàññil café. Non, café kon garaaw na ci nit ñi ah, li may dégg fii. Ah, ci ba ci ay uur lañ nag ah.
Non, mais Non mais man yàgg naa fi teg vidéo bu ne, mais bii moom, bii c'est la première fois.
Ah, bii yéeme na.
Bii moom maa ngi koy doog a dégg. Waaw, bii moom.
Yàlla.
La ilaha.
Bon.
Xasida boo xam ne uurul ay ni yee koy jàng.
Xoolal, waa ji nee na moom lii mooy jaamu nit. Nee na kullama qaalahu cheikhana xaq. Waaw, kon yow sa waa ji moom ngay jaamu rek, lépp lu mu wax dëgg la. User ku sonn nga nag.
Wax ji moom Lii moom
À chaque fois yaa ngi ci suñu live bi quoi, di sonal nit ñi quoi.
Xanaa mooy borom arab yi, Borom arab yi la ah.
yéen trop. Waaw, day jaxase rek nag, li muy bind li wérut de, day jaxase rek. Maa ngi siyaare mbokk yi booy continuer leen, wéyal leen.
Pep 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 pep.
Oustaz. Oustaz, déglul bi, déglul bii moom daaji woon nañ ko.
Malaaka yi ñoo Malaaka yi ñoo
Bii moom booy bi daaji woon.
Woo ci lislaam.
Xaaral.
Woo ci lislaam ngay tuureen sa wax ak yéefar tam boo mokkalee midaad yi dañ koy jëlee foofee ca bar saxul keefirin bu ko ci àjjana yi midaad yi yooyu. Képp ku mokkal midaad yi, maanaam tabaxal nga sa wajuru jigéen àjjana, kër midaad, kër midaad yi goo xam ne ku mokkalul midaad yi doo fa dugg, sa wajur doo fa dugg. Sëriñ Tuubaa wax na ne képp ku mu nekk sa dënn, soo faatoo jaroo sang, jaroo sang, jaroo jullee, lépp midaad yi defal na ko.
Ay waay, ay waay Samba.
Léegi loolu tamit Oustaz.
Alxuraan a gën a foor. Alxuraan a gën a foor. Ay saxaaba jàng, ay saxaaba jàng alxuraan, mokkal ko, ñu faatu, ñu sang leen, jullee leen. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu faatoo dañ koo sang, dañ koo jullee. Ali moo ko sang ak Alfadl ibnu Abbas, ñu jullee ko. Yonente bi kan moo ko gën a mokkal alxuraan? Kan moo ko gën a wekk alxuraan moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Waaye midaad yi mbindu benn sëriñ boo xamante ni bëri ay njuumte lool, wax ay njuumte bëri lool, nga ne kooku moom ku ko mokkal moom kenn du la sang, kenn du la jullee. Léegi lii Sëriñ Tuubaa moo ko wax wala seeni meew la? Li moom bu dee Sëriñ Tuubaa ko wax, bëgg naa am bayti bi.
Ci ay nettaleem moom nee na Serigne Touba moo ko wax. Waaw. Te Li mu ratatati fii man benn moom nee na midaad yi lu mu mën a def yëpp daanaka mokkal nga midaad yi daal, yow sa waa kër yëpp daal.
Ay nettaleem.
Moom fii parti yaayam bi rek laa gis, comme naa parti sa yaay bi laa ci daggoon quoi. Mais vidéo bu gudd la, moom laay xool nii, après naa ko génnee. Voilà.
Midaad yi benn
Léegi nag parole laay wax nag yii mag mooy yii ma de moom mooy li nga xamante ne sëriñ bi moo ko wax te loolu.
Ay yoonu murit, la ilaha illa. Téere daal ngay mokkal, après kenn du la sang quoi. Téere daal ngay jël rek mokkal ko, kenn du la sang. Loolu fan la am ci lislaam? Fan la am ci lislaam? Benn téere daal boo ko mokkalee rek kii ko, kenn du la sang, kenn du la jullee. Te alquranul karim, saxaaba yi, yenn saxaaba yi mokkaloon ko, yonente bi mokkal ko, sa nuqri'uka fala tansa, yonente bi mokkal mbooleem alquran, gën ci nit ñi, mu dee ñu sang ko, jullee ko. Yéen ngeen ne non non, am na seen benn mbindu sëriñ bu ñuy wax midaadi, benn xasida sëriñ bu ñuy wax midaadi, loolu moom boo ko mokkalee duñ la sang. Waaye nag sëriñ bi nee na ca xasida bale tazawudu sigaar, nee na ku ko mokkal boo duggee ci biir bàmmeel nekk rek munkar duñ la laaj. Loolu moom moo ko wax comme xeyru mustabaat ni wax ji tamit ci moom la jógee, xeyru mustabaat. Ndax sufiyaanke xam nga ñoom jamono jooju dañ doon màggal seeni mbir, màggal seeni sëriñ, màggal seeni affaire. Mën na am gisuma ko nag, gisaguma mbind mi ci midaad yi, waaye xeyru mustabaat ni sëriñ bee ko wax. Ndax ku dem ba ne sama xasida ku ko jàng boo deewee nakir ak munkar duñ la laaj, mën nga wax bu mel noonu. Waaw, que seen jamono dañ doon ego tripping rek, ku nekk dinaan màggal sa bopp, ngandal sa bopp, mu ngi noonu. Waaw, sëñ Samba yi moom ñëw gën a moom gën a ràngati, xam nga comme genre comme waxu wax boobu mu wax fii, xam nga wax ci nit ku am xel, mais nag xeeru mustabaat. Léegi indiwaat ko feska, indiwaatal wax ji ca yoonu murit. Hey, yoonu murit, indiwaat ko, indiwaat ko rek mu leer. Xoolal, dañuy jaawale soxor ak leeral. Ma nekk di leeral seen mbind sëriñ, di leeral neeni nga naan dama soxor. Man ma bëgg leen dindi, dama leen bëgg a gindi.
Ban laa indiwaat mooy midaad.
Dama leen bëgg a gindi. Dama leen bëgg a gindi de. Mbokk yi, dugg leen, def leen xaatimatu munaajaati Oustaz Alpha Ba YouTube, leeral mbind Serigne Touba, di nga gis xaatimu naaji YouTube Watawaasaw bil xaq. Téere bi yëpp daj naa ko minal alif ilal yaa.
Min al alif ila al yaa. Waaw, non, waa ji nga tegoon, indiwaat ko, waa ji. Indiwaat ko.
Ma ne bi wala bi ma tegoon léegi-léegi.
Waaw, bi nga teg léegi, waaw, boobu nga indiwaat rek. Non, moti tardé nga.
Woo ci lislaam ngay ab tuube fay ca barsaxul keesirin yóbbu ko ci àjjana yi mi daal képp ku daal di maanaam tabaxal nga sa wajuru jigéen àjjana. Kër mi daal di, kër mi daal di goo xam ne ku mokkalul mi daal di doo fa sa wajur doo fa dugg. Sëriñ Tuubaa wax na ne képp ku mu nekk sa dënn.
Ah ok, léegi xasida bi soo ko bokkalee du yow de, mais sa waajur.
jaroo sang Jaroo sang, jaroo jur.
Maanaam xasida bi soo ko bokkalee wax du yow yaay dugg, mais sa waajur sax day dugg àjjana, sa waajur. Du yow de, mais sa waajur. Mais te lii ñoom xam nga la laa bëgg, lii nga jël ko tegal ko Xaadim Buso quoi. Nga ne Xaadim Buso, loo xalaat ci lii? Wallahi xam na ni ay fen la. Xaadim Buso lii wallahi xam na ni ay fen la, mais du ko dajji de, ba da bëre nga tegal ko ko. Ku yéen xam man xaw ma ay du ma seetaan ay live am, mais ku fa yéeg ci yéen rek da ko dimbali rek ne ko waaw lii laa bëgg nga leeral ma ko quoi. Wallahi day muuma, xam na ne ay fen la. Xaadim Buso woo ko nga ne ko waat ci Serigne Touba ba xam baax na wala baaxul. Wallahi xam na ni du dëgg, mais du tontu. Bu ngeen gis Xaadim Buso waat ci Serigne Touba, xam na ni bokkaale la, du ko def. Wala mu naan ay barke Serigne Touba, du ko def, musu ko def. Xam na ni ay bokkaale la, mais moom esclave la quoi, esclave la.
Bañ ma posé question ndax mën nañ jullee xasida, ne loolu du ma ko tontu.
Ah bon? La ilaha. Xoolal ma loolu, xoolal ma loolu. Maanaam esclave la, xam nga moom esclave la ndeysaan. Moom lu ko dal moom xam na tawxiid de, xam na dëgg de, xam na ni sunu mooy dëgg, mais esclave lu ko dal mooy moom mënatul génn ci tariixa, mënatu ko, parce que dafa dem ba àgg foo xam ne mënatu ko, tiit na, ragal na ñu faat ko, ragal na ay bien am ñu jël ko. Mais xam na sunna de, jaam islaam la jàngee, xam na bu baax, xam na machaayix alus, xam na lépp. Gisoo leen dafay xëy taggu docteur, matul 2 heures de temps mu xasaat ko, gars yi woo ko menacé ko mu xasaat ko. Mais tegal leen lii rek, man dama bëgg ay Abdoul Ahad Sané, waxuma mbuccaa mbucci de, waxuma ñii nga xam ne xamuñu dara fëgg jaay yi, waxuma leen ñi nekk ci TikTok bi, mais jël Abdoul Ahad Sané ak Xaadim Buso nga tegal leen lii, nga ne leen waaw lii nag dama ci leeral, wallahi dinañ am jafe-jafe tontu lii, parce que xam nañu lii ay neen la. Mais du ñu weddante, su fi yàgg du ñu weddante seen biir, jamais de la vie, waaw, jamais ñu weddante. Mais xam nga lii kan moo koy consommer? Lii wax ji kan moo koy consommer? Yow benn xasida booy mokkal sa yaay dugg àjjana quoi. Léegi yow nit ki dugg àjjana ci jëf, maanaam yow yaa koy mokkal sa yaay dugg àjjana quoi. Léegi yow dafa mel ni yow ngay julli, mais julli bi yow sa yaay lañ koy tiyaabooy, sa yaay lañ koy jox quoi. Beneen bi mooy jàng xasida Sëñ Tuubaa mook jàng si livre Sidi et Ramo moo yem, amul benn tiyaaba, benn tiyaaba amu ko, tous amu ko dara.
Mais oustaz, mais mais kii tamit Tijaan yi am nañu mel noonu, non?
Ah,
Wir boo ko jëlee tamit.
May ni ko fi.
Voilà.
Waaw. Bon, As suufiya milla waaxida, xam nga suufiya benn suufiya benn diine la rek.
Tijaan am nañu mel noonu tamit.
As suufiya milla waaxida, suufiya benn diine la, ñun ñëpp a yem. Loo dem ci kii nga fekk ko ci fan. Donte nag Donte nag ci côté shirk moom tijaani ñoo ci tane, ñoo gën a néewle shirk.
Alpha.
Tijaani bokk tijaanu Kajoor yi laa wax, waxuma tijaanu Saalum yi. Tijaanu Saalum moom ñoom ñoo ba waa Bawol sorante wuñ. Waaw, bokkaale waa Bawol di def yu rëy dañ koy def, mais tijaanu Kajoor yi au moins moom côté bokkaale ñoo tane, ñoom ñoo gën a oyof la, ñoo tane quoi, parce que yenn wax yi moom doo leen ko fekk ci ñoom quoi. Waaw, mais nag lii nag xam nga ñu waxkat yi dañoo yeb murit yi, maanaam dañoo yeb murit quoi. Xam nga faaw nga yeb nit doo ko wax wax yi quoi, naan ko benn xasida ngay jàng, boo ko jàngee sa yaay day dugg àjjana quoi, sa yaay mooy dugg àjjana quoi. Wax léeb yi Te ñoom lii duñ ko weddi de, jamais. Non, doy na waar. Àggalil, àggalil.
Voilà, bii moom, boobu moom, boobu foofu laa jëloon partie boobu, parce que téléchargement bi ma defoon bu gudd la, maa ngi koy wër nii gisuma ko. Mais bii oustaz, bii moom sëriñ bi moo ko wax ci téere moom. Bii moom amul kenn kuy ñëw naan non, dañ kaa wax sëriñ bi wala dugg na fii génn fii. Non, non, bii sëriñ bi moo ko wax. Waa ji balaa moo ñëw ci bayit bi day xamal nit ñi ne carrément sëriñ bi moom du nit, sëriñ bi moom mooy seen Yàlla. Moom da koy xamal nit ñi carrément balaa moo ñëw ci di sëriñ bi waxal boppam.
Ok, ñu xool ko, ñu xool ko, kii ko ñu xool ko.
Ayca, xaaral ma taal caméra bi. Ayca.
Moo tax waaja ne ko ki mel nii nit te du nit, doom ja mel nii nit te du nit, nañ ko topp ñun ñi di nit, mooy Serigne Touba. Yow nag nga jëfe ndigal bi nga amee tout tànk, def li ci lislaam santaane, waaye sunu taalube. Kon ma dugg nag ci Serigne Touba nag. Serigne Touba nag laa ni nun murit nañu gëstuwaat Serigne Touba, nañu sàkkuwaat ab xam-xam ci moom. Xam nga lu tax? Mooy Serigne Touba dañoo feeñoo ay melo yu bokkul. Moo tax murit bu nekk ak sa Serigne Touba. Ñun kii nu dimbali mooy Sëñ Béthio.
Ma continuer.
Waaw, defal léegi, léegi xaaral, léegi, léegi, léegi. Xam nga Ayda sànq am na lu waxoon, gars yi di xataraayu. Ayda nee na waa ji moo ne mooy Serigne Saliou, Serigne Saliou nee na moom mooy Serigne Touba, te moom Ayda mooy moom. Léegi nag waa ji nee na ku nekk ak sa Serigne Touba, waa ji nee na murit ku nekk ak sa Serigne Touba, ñoom Béthio mooy seen Serigne Touba. Ah, kon tamit te Ayda mooy Béthio. Waaw, te Ayda waa ji nee na ko yaay man maay yow. Waaw, léegi nag bàyyi naa tontu bi ci suufu njaganaay bi ñu xalaat. Naam, ñëwal.
Kaala ci àddina gii la ko Serigne Touba xew, waaye Serigne Touba ba muy xew booba kaala xewul. Maa yëg na ni Serigne Touba bi muy xew jëmmi nit xewul. Kon photo bii ngay jàkkaar lool du Serigne Touba. Serigne li ñu Serigne Touba feeñoo ak la mu doon bokkul. Man mii maa la ko wax. Xam nga Serigne Touba lu mu wax? Nit kañ la xew? Nit yàggul. Mbindeef yëpp nit a ci mujjee juddu, nit ay caat ci mbindeef yi.
Déglu leen bu baax de.
Xam nga jigéen juy jur ba yàgg ne diwee caat, mooy moo fi mujj. Caat nag fu mu tourné ñu ne ko réglé xale sa judd ñu ngi koy fàttali. Nit bi muy judd malaaka yaa ngi koy fàttali. Yàlla sax bi muy sàkk nit ñun ñi bi mu ñuy sàkk daa woo malaaka yi yëpp wala réunion sàkk guñu de, ne leen daa am ku ma bëgg a sàkk. Xam nga kon nit yàggul. Wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni xaaliqun basharan min tiinin. Daa am ku ma bëgg a sàkk, mbindeef mu ñuy wax nit. Coow li tàmbale nag. Bu ma ko sàkkee na ngeen ko sujjootal. Iblis riposte ne ko pourquoi Yàlla ñu koy sujjootal? Kon nit xale la. Serigne Touba nee na waxuma la nit ki mujjee judd, waxuma ko de, waxuma malayka yi fi njëkk nit, waxuma leen, waxuma xalima gi Yàlla bind mbindeef yi nga xam ne xalima gee fi njëkk ñëpp, waxuma ko. Xam nga kan laa wax? Ñu ne mu ne Yàlla. Ñu ne ko loo wax ci Yàlla? Mu ne bi fi Yàlla rek nekkee man Ahmadu maa ngi fi. Ajaaba nii rahmaanu xablal xalqi sabaina alfu sanatin bil xaqi. Ku sëb sëriñ doon nit bokkoog nun.
Lii sëriñ bee ko bind ci bayit yi.
Lii moom sëriñ bee ko bind.
Sëriñ bee ko wax.
Lii moom sëriñ bee ko bind.
Voilà.
Lii moom yaakaar naa ni jinne bee ko deewoon, jinne bee ko deewoon mu xëy di wax. Lii moom wérul, lii moom du dëgg, wax ji moom du dëgg. Lii moom sëñ bee ko wax. Waaw, sëñ bi moom daa daanu woon rek di wax. Xam naa ni moom, xam naa dafa café bee kii woon rek, café bee dose café bee yéegoon rek. Waaw, mais lii moom wérul. Sëñ bi moo ne moom avant Yàlla di bind dara moom mu ngi fi woon. Sëñ Tuubaa ko wax. Waaw, kii
Foofu moom, foofu café ak mayonnaise la. Waaye kon nen.
Waaw, loolu la. Café bi daal xam naa am na lu mu àndal daal, am na lu mu àndal. Waaw, mais sëñ bee ko wax de, ñoom ñoo ko toxal ne sëñ bee ko wax.
Non oustaz, lii sëñ bi ko bind dëgg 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 dëgg.
Moo ko bind.
Ah.
Moo ko bind de.
Moo ko bind wala gars yi dañ ko askanale?
Non, sëñ bee ko bind, mu ngi daaray kaamil, di nga ko fekk foofu. Ñoom lépp lu ñu dugal Ñoom lépp lu ñu dugal téere bi fan la war a nekk.
Mais ban téere la nekk? Parce que lii war nañ ko vérifier ji de, war nañ ko xooli de.
Naam, non, dinaa leen ko jox après, dinaa leen ko jox, dinaa leen ko jox. Moom moo ko bind de, moo ko wax de, kenn sosalu ko. Moo ne Yàlla avant muy bind dara la ko sàkk moom, avant muy bind maam Aadama ak avant muy bind dara la ko sàkk. Moo wax loolu, mooy seen kii yooyu rek, seen bàkku yooyu ñu doon bàkku rek. Ak di wéyal seen bopp.
Loolu Loolu wax ko dina mën nekk sooy boole petit cola ak ketchup. Continuel, continuel.
Ak tuuti ngalax ak kaasu ngalax bu sedd guy yi.
Loolu du yéeme su ne allamani kaana qablal xalqi kay, ku mën a wax loolu kay.
Waaw.
Loolu du yéeme.
Man kaana li bi karamin wa tilqi, moo ko wax de. Moo ne Yàlla xamal na ko avant muy sàkk mbindaafoon yi. Boobu moom mu ngi ci xaatimatu munaajaat yi. C'est que ñoom xaatimatu munaajaat yi dafa bëri.
Mais c'est que man Alpha, man xoolal mbokk, nañu wax ne dëgg, maanaam yow wax ji sax, yow man xam nga nit looy gëm ak ci looy yëngu, jàpp naa ne jubluwaay bi mënta gént ñaar yi mooy maa ngi yëngu ci loo xamante ne dina ma amal imma njëriñ fii wala fële, àdduna wala alaxira. Maa ngi nar a gëm wala nar a yëngatu ci loo xamante ne dana ma amal njëriñ àdduna ak alaxira. Wax yii nga gëm ko, damay laaj ngeen tontu ma yéen ñëpp, maanaam lan la lay jëriñ àdduna ak alaxira, lu mu lay jëriñ? Waaw, loolu laa bëgg a xam quoi. Wax ji ah man yow lu mu lay yokkal? Est-ce que dina la dimbali nga mën a fay say bor, nga mën a fay location, nga mën a jënd ordonnance, xam nga yooyu noonu? Est-ce que soo ko gëmee nekkoon prison da ngay génn? Xam nga sa kër su ndox mi ñëwee, ah sa kër du taa parce que dama gëm affaire bi, dama ko gëm, xam nga sëriñ bi. Bon voilà, man c'est-à-dire loolu waxuma egguma sax àllaaxira, mais fii àdduna bi rek lu mu lay jëriñ, ça te sert à quoi? Loolu mooy sama laaj.
Te est-ce que dana dugal àjjana sax? Wax ji nga gëm ko bala lay jëriñ àllaaxira, lan la lay jëriñ àllaaxira? Soo ko gëmee, lan la lay jëriñ àllaaxira? Te surtout na nga gëm loo xam ne dara wéru ci, loo xam ne moom ay wax la rek. Wax ji nag maa ci déglu Xaadim Buso wala Oustaz kii Abdoul Ahad Sané.
Jarul. Ñoo loolu laa la wax, nee nañ temps yi dañoo jël suñu méthode quoi, dañuy jël suñuy wax, waxu borom xam-xam di ko teg ngir xool ay njuumte quoi. Démb laa romb benn waxtaan, dama ree ba xalangu. Waa ji nee na dafa teg cheikh bi fu muy expliquer lan mooy ahlu sunnati wal jamaa, ne mu ngi sosoo ci jamonoy Ibn Sirin. Mu ne nag sos nag, voilà, lii nag dañ kaa sos, mu bëgg a taxaw ci sos bi quoi. Dañuy font rek.
Baatu ahlu sunna ci jamono saxaaba yi la commencé. Dem leen ci tafsiru yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Ibnu Abbas mu ne tabyaddu wujuhu ahli sunna. Ibnu Abbas noonu la ko firee, tabyaddu wujuhu ahli sunna. Mu ci kutubu tafasir yi, Ibnu Abbas noonu la ko firee. Ko wax ni jamono Ibnu Sirin, loolu ay ñàkk wax loo xamul la. Waaw, Ibnu Abbas saxaaba la, fan la jëlee baat bi ko? Dem leen muy ci téere tafsir bi.
Asar bi Ibn Sirin wax naan ba fitna jógee ci la ñu commencé di laaj sanad ak genre mel noonu. Loolu la expliqué, mu bëgg a sukkandiku ci loolu nag indi ci coow quoi. Bref, entre parenthèse la woon rek pour wax ne ñoom léegi dañu bëgg a ne dañuy def comme ñun ni ñuy def, di teg seeni wax di ko daaj di quoi. Nee nañ léegi dañuy dem jël ay waxu borom xam-xam di ko daaj.
Seetlu ko, day cerewe. Seetlu ko par rapport ak ñun ni ñu koy defee, seen bas day cerewe trop.
Ku déglu sax day xam ne lii au moins tegu na, wax bu tegu, mais wax boo xam ne ay jël cëru Yàlla di ko jox sa sëriñ ak xam nga ne loolu neexul ci nopp
Si si, ñoom seen daaj yi du am goût quoi, duñ koy defee day manqué goût ba mu ëpp quoi, parce que ay soos la. Xam nga ñu dañuy tudd seen sëriñ lu mu bind daaj yi, voilà, day des quoi, day desee saf quoi. Cey suufu yàgg benn waaye jox ñu benn archive avant ñu tàggatoo, avant ñu noddu.
Waaw, non oustaz, benn waaye bala mooy ñëw sax dama fi am benn vidéo quoi. Ñu ne Cheikh Fall maanaam dafa laaj Yàlla mu jig jamono ban yoon moo gën a gaaw pour yegg si yow.
Ah ok.
Léegi Yàlla am lu mu ko jox. Léegi xaaral ñu déglu loolu incha Allah.
Waa ñëwal moom.
Nee na man maa laaj Yàlla ni ko wan yoon moo gën a gaaw.
Suñu borom ne ma tuuma ju dul dëgg ak joxe ñam. Dama bëgg affaire, dama bëgg waxtaan wi instructif. Tuuma ju dul dëgg ak joxe ñam, Cheikh Ibra nee na moo gën a gaaw a yóbbu nit ci Yàlla mujjub jamono. Nee na ma ne Yàlla jox ma ko ma yóbbaale. Cheikh Ibra nee na.
Ok, vidéo bi moo nekk
Ah, Cheikh Ibra moo wax ak Yàlla quoi.
Waaw, moo wax ak Yàlla. Waaw, daf ko laaj: yow Yàlla, maanaam ban yoon moo gën a yóbbu, moo gën a yomb pour indi la si, indi ma si yow, maanaam ban yoon a gën a yomb daal.
Maanaam chefu Chefu ñu daawul julli, daawuñu woor quoi.
Waaw, chef, waaw, ñu daanu julli, daanu woor.
Waaw, kooku moo wax ak Yàlla, maanaam chefu kuréel bu dul julli du woor moo doon wax ak Yàlla, moom la Yàlla di laaj xalaat quoi. Maanaam chefu ña dul julli duñu woor, moom la Yàlla doon laaj xalaat. Waaw, ok. Gis nga yoonu murit, maanaam ñoom ñoo ko wax, du ñun. Yéen a wax Ibra Fall daawul julli, daawul woor. Gis ngeen dañuy joxee martaba, ñu ñuy joxee martaba ñi nga xam ne tekkuñu dara ci diine l'islam. Gis leen ni leen di joxee, ñu ñuy yéegalee seeni martaba. Kii waa ji di wax Baye Ndiaga la tudd, halaka qabla sanatayni. Léegi wax ji dafa am lu mu bëgg a dooleel ci ay waxam, parce que moom Baye Fall la, du julli, comprendre? Léegi bëgg na woon ni ñoom seen chef ba dul julli ba dul woor dafa am dayoo ci Yàlla, ba Yàlla da doon wax ak moom, Yàlla doon diisoo ak moom. Am ku dul julli ci lislaam tekkiwul dara. Ku dul julli ci lislaam, bu dee islam la ñuy àtte, charia la ñuy àtte ci dëkk ba, dañ ko war a faat. Yéefar la, bu deewee duñ ko jullee, duñ ko sang, duñ ko denc ci bàmmeelu jullit ñi. Maanaam bu dee seen waa ji du julli, àtte bii la lislaam wax ci moom. Bu dee Ibra Fall du julli, islam nee na bu doon charia la ñuy àtte, dañ koy faat. Bu deewee duñ ko jullee, duñ ko sang, duñ ko may jigéenu jullit, duñ ko suul ci bàmmeelu jullit ñi. Àtte bi la islam teg ci moom. Bu dee li ngeen wax dëgg la, daawul julli. Léegi nag ku daawul julli lañ bëgg a baaxal quoi, ba bu baax dina kii daawul julli kat moom dafa àggoon ci Yàlla ba Yàlla da ko doon laaj ay conseil quoi. Les conseils lan la tontu? Joxe ñam, parce que ñoom duñu woor, ñoom Baay Faal yi, parce que ñoom dañ naan joxe gën julli. Léegi mu ngi bëgg a may doole seen joxe ñam boobu noonu, mooy Baay Faal yi ñoom seen këll yu ñuy jël togg ay kafe ak yooyu. Léegi loolu la bëgg a may ampleur quoi. Léegi nu mu koy may ampleur, mu ne Yàlla seen waaju daawul julli, seen chef bi kap boobu daawul julli, daawul woor, moom dafa laaj Yàlla, Yàlla ne ko joxe ñam bi moo gën a gaaw. Bu ko defee seen manjaal yi nit ñi di gën a joxe quoi. Ñu ne ñoom dañ ciy togg ay café, dañuy togg ay sauce ak genre affaire yooyu. Gis ngeen yoon bi nu mu grave. Abdullah Ibnu Shaqiq mu ne kaanu laa yarawna shay'an tarkuhu kufrun illa salaa. Abdullah Ibnu Shaqiq mu ne saxaaba yi amul lenn lu ñu daan gis ni ku ko bàyyi yéefar du julli, daawuñu ci sikki sàkk, daawuñu ci sikki sàkk. Yonente bi wax, yonente bi Yàlla yónni: al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa fa man tarakaha faqad kafara. Benn kóllëre moo dox suñu diggante ak yéen, benn kóllëre, benn benn benn. Mu ne mooy julli, ku ko bàyyi yéefar ga. Léegi ka bàyyi julli, chefu ka bàyyi julli lañ la bëgg a baaxal. Léegi kooku daan communiquer sax ak Yàlla, maanaam moom foofu la bëgg a yóbbu nit ñi quoi. Ne seen chef ba bàyyi julli, kooku bonul de, daan communiquer ba am Yàlla da koo bëggoon. Daawul julli, daa wër, waaye Yàlla da koo bëggoon ba di ko laaj ay conseil quoi, di communiquer ak moom.
Oustaz, baal ma de, baal ma Oustaz, affaire bi dafa maa reetaan loo ba ndekete saa waay moom it moom li ni Yàlla wax ak moom noonu, ndekete Yàlla da ko cay joxaale caabi àjjana de.
Ah, loolu mu ngi ci.
Waaw, déglul, déglul, déglul bi.
Cheikh Ibra Fall day man maa ko laaj. Ñii mu gën a xeebu ci njabootam, gën cee ndaw, ñi nga xam ne si dañuy sikki sàkk sa jëmm ji, ñi la topp nga xam ne julli wuñ, wóoruñu, ñu di leen sikki sàkk naan ñii de danañ dem àjjana, duñ dem àjjana. Nga leeral ba xam ñii ba léegi fu ñuy mujj. Cheikh Ibra Fall wan ma àjjana. Ne ma lii lan la? Ma ne ko ah, ma ne ko fii de àjjana la. Mu ne ma maa yor caabi ji de.
Ak yow bu rafet ji.
Subhanallah.
Foofu Yàlla suñu borom mi ngi wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, di wax naan fala ta'lamu nafsun ma أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Waaw. Foofu bët teg nit tegu ko bët àjjana googee, nit tegu ko bët sëriñ bi ku doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah.
Loolu dafa ñëwagum sëriñ bi, yow ba nga koy dig kenn.
Ndeysaan.
Ah, yow bëgg a fayeeku loo xamante ne liggéeyoo ko, loolu fan la mën a amee? Ñoom nañ ko appliqué ci àdduna bi fii nii rek. Naka ngay duggee ci kër goo xamante ne nii 100 millions lay jar te liggéeyoo ko? Loolu mu nekkee? Ah, yow bëggoo ko, yow, mais yow li ngay wax noonu appliqué ko ci àdduna bi. Waaw, ñëwal ne Alpha, kër gi 200 millions la. Alpha, noo def ba am ko? Mu ne moom tëdd nelaw nii rek, naan café di voilà, këfin këfin jeex na. Waaw, mais jooboo quoi.
Daaw Daaw bu julli, daaw bu woor, waaye am naa.
Daaw mu julli, daaw mu woor, mais Yàlla dina ma jox li nga xamante ne te loolu su boobaa su amee sax, yéen ñi nekk ci loolu, mais utiliser seen xel. Yàlla nee na moom dafa maandu, du tooñ. Imagineel yow kër googu nga xam ne moom lañ teg sa loxo, ànd ak ne julli woo wooroo, même kër googu la Yàlla dencal ñii julli di woor. Mais kon luy seen différence su boobaa?
Man yab bu ñu yab nit ñi ba di leen wax yi sax moom, maanaam ñi ñuy waxal, yab bu ñu leen yab ba di leen wax yi. Man loolu moo ko def
Ah, mais sëñ bi, lii problème la. Utiliser seen xel. Lii xam nga lii ay wax yu julootu la rek, ay wax yu përie la rek, mais lii wérul quoi, sëriñ bi.
Maanaam xam nga boo demee ba jàkkaarloo askan di la wax lii, mooy askan boobu yab nga leen dëgg. Wallahi mooy ñooñ tegoo leen fenn fenn fenn. Léegi Ibra Fall mu daawul julli, daawul woor, waa ji di ko critiquer jàkka jullam, Ibra Fall ne ko xaar mu wala aljanna quoi. Léegi moom daawul julli, ñëw woon ko aljanna quoi. Léegi ngeen gëm ni Ibra Fall moom woon na ko aljanna quoi. Waa ji gëm na ko ba di ko nettali quoi. Léegi waa ji moom gëm na loolu ba di ko nettali quoi. Moom Ibra Fall dañ ko woon aljanna quoi. Charrul baliyati ma yudhik.
Lan la xadis bi wax, Alpha? Aadatu li ibadi.
Naam.
Waaw, maa la aynun ra'at.
Wala uzunun sami'at.
Sami'at.
Wala xatarun ala qalbi
qalbi bashar. Mu ngoog aw kama qaal. Waajal naa samay jaam yi ma nangul loo xamante ni bët tegeegu ko, maanaam amul bët bu ci bu ko des, maanaam bu ko gis. Ah mais sëñ bi, loolu na parce que yow li ngay wax noonu dañ ko teg sa loxo, loolu dafa am ku ko moom, am lu mu ci wax, mooy Yàlla suñu borom moo ko moom. Ba muy jël àjjana bi da ko idaafa ci jëmmi boppam: jannati fadxuli fi ibadi wadxuli jannati, sama àjjana man Yàlla maa ko moom. Ah mais yow nga ñëw bëgg a gëmloo nit ñi ne Yàlla moomee, ah te yow julli woo wooroo, yow da ngaa sori àjjana jooju, da nga koo sori, mais loolu problème la.
Safara la, est-ce que juumul? Est-ce que nekkul safara la bëggoon wax?
Ah amaana, parce que ku dul jul du woor moom nekkoo ci yoonu àjjana quoi.
Est-ce que histoire
Wax dëgg Yàlla, yaa ngi ci yoon bu safaanu bi. Yàlla na ci Yàlla génne balaa nga fat.
Comme lu ko waxee xadis bi wala saa dafa ne samay jaam, la ilaha illa, préparal naa leen loo xamante ni bët musu koo gis, maanaam aljanna ci ay xewal, bët musu koo gis, amul kenn kuñ ko décrire ba nopp boobu dégg ko, musul ñëw imagination ci xelu nit ba mu ne nii la war a mel. Ma aljanna yow noo xalaat yi noonu la mel rek, noo yaa ngi juum, gën na ko taaru, gën na ko neex. Waaw, yoon dafa ne kenn, yoon dafa ne amul benn mbindeef, yoon dafa ne benn mbindeef la Ibra Faal ñëw ne moom Yàlla won na ko. Te xoolal waa ji nettali la de, te mu ne la xaw ma kan moo ko wax. Soo moytul affaire bi dina la wax kan moo ko wax quoi, nettali lay doon quoi. La hawla wala quwwata. Soo moytul nettali lay doon quoi.
Waa ji dafa ne Cheikh Fall moom moo ko laaj, moom moo laaj.
Ah, waa ji moo ko laaj quoi, moo ko laaj Ibra. Comme nettali bi ci ki ko laaj la quoi. Is la hawla wala quwwata illa billah. Isnaad bi fa la jógee quoi. Say Yàlla suñu borom. Yaa rabbi
Ci yow la Alpha wala nodd bi fan la, ci kan la?
Fii la, fii la.
Ah oui, xanaa seen timis day waaj jot.
Timis jot na, waaw.
Ah oui, d'accord, ok. Ah, am na waa ji wax nga nee na nga jël ko wakkaana.
Ñun suñuy jàkk bu suñuy jàkk micro yi day génn de, day génn ci biti.
Modou